Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Lu bees. Rakk, na ngeen def? Naa la. Maa leen raw.
Naka mu?
Ça va bien.
Yaay cool, salaamaaleykum. Ça va, na ngeen def? Ça va bien.
Mais boy, ana Boucher?
Grand.
Mais wuli. Mais xam nga man problème laa am, man bëgguma yàgg seen. Ma ne ko waaw, man bëgguma nga bëre ak Boucher quoi, ah. Non, damay wax bàyyi ñu changé kii bi.
Sa ñaari rakk.
Non, adversaire la ñu changé.
Sa ñaari rakk
Ba pare booy, temps yi da nga bari doole. Sama rek li mbaa jàmm la.
Mais nag daa def benn vidéo, Boucher amatul jàmm quoi. Vidéo bu mu def moo tax.
Waaw, mais.
Mais grand, na mu na.
Mais maa leen raw.
Bon séjour ba dal nga jàmm Gambie. Gambie kenn dootul wax Pape Diouf ak Gambie ndax sa dëkk la.
Waaw, fii moom c'est chez moi vraiment. Fii sama kër la, suma dëkk la, sama lépp la quoi. Waaw, fii moom ñëw naa sama kër. Tubaab dem na Paris.
Macha Allah.
Waaw.
Lamb ji ñu dajale ay ténor yu mag, ñu ne Gambie lañ koy defee, ki koy tëgg Pape Diouf la. Nga ñëwaat sa dëkk, te ponkal yi koy tëgg yëpp jot nga jëflanteeg ak ñoom ci wàllum làmb. Pape Diouf ak dîner de gala ci côté signature contrat, naka lay def ba génération yi nekk sa ginnaaw di am yu mel nii?
Waaw, mais xam nga àdduna moom dara jarul yàkkamti dans la vie et que lu nekk rek tolluwaay la. Te wax dëgg Yàlla, Pape Diouf amatul dara lu muy prouver nag ci musique. Man moom wax dëgg Yàlla damay gunge suma rakkee rek, ah, amatuma dara lu may prouver. Dem naa fu ne, gis naa lu ne, am naa lu ne, maa ngi sant Yàlla, alhamdulilahi rabil alamin, di ñaan Yàlla mu yokku. Mais bésu tey bi dafa nekk bés bu am solo parce que dafay gën a rataxal suñu diggante ak waa Gambie. Day wane ni que Gambie ak Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Li ci am solo. Beneen bi ci topp aussi, nga gis ni que tey lu mel ni ñu jël quatre ténors boole leen ci benn guddi, day am aussi lu muy wone, parce que jamono ji yëpp bu ñu wax ci sport dañuy wax non à la violence, dañuy insister discipline bi. Kon da ngay gis ne ñaari quatre champion ku ci nekk am nga mbooloo, macha Allah, fa ngay waree àdduna lay wër, ñoo lay topp, ñoo lay suivre, ñu war a bokk benn plateau. Loolu mooy wane ni que àdduna lépp ci discipline mooy base bi. Waaw, di ñaan Yàlla rek dugg si bisimilah rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilah rabbil alamin. Di féliciter nag sama rak Baye Ndiaye, di féliciter suma mag Luc Nicolaï Enco, di féliciter sama frère, sama doomu ndey Aziz Alain Ndiaye, parce que lii innovation bu am solo la. Dañ koy seen ci làmb nii rek, mais jéggi na dayoo, dépassé na làmb quoi. Ça veut dire que léegi dañ toll jamono boo xamante ni lépp war a doon benn. Waaw, vraiment.
Après Pape Diouf, album Superman Love, l'artiste il est en vogue. Pape Diouf ñu ngi koy gis ci boîte yi, Pape Diouf ci dîner de gala yi. Succès wu album bi moom waral nga def continuité wu di def genre live yu mel nii. Pape Diouf bi ñu gisaat mu gën a fréquent ci live, léegi live Pape Diouf rek ngay dégg. Retour Pape Diouf la ñu gisaat.
Waaw, man du ma ni du ma booy, man du ma ko tuddee retour. Ah, man je suis là depuis 1995, je suis là, musuma fi quitté. Léeg-léeg nag un artiste da ngay am ay programmes différents. Peut-être yéen a ngi doog a dugg si milieu bi, amagu leen ci expérience, ay xale ngeen, mais da ngeen toll jamono boo xam dootu leen tal di yore ay micro di interviewé. Yéen a ngi seen i bureau di régler ay affaires yu rëy, yéen a ngi xam nga dugg ci avion yi di naaw di wër àdduna bi, parce que tolluwaay la. Man damay toll foo xam ne tey mën naa toog 6 mois yoo xam ne du ma bëgg sax jouer Dakar, du ma am jot, maa ngi ci yeneen i dëkk, maa ngi ci yeneen i affaire. Donc sant Yàlla, alhamdulilah. Li nit dara nar jara ñaan si àdduna mooy wérgu yaram ak fan bu gudd. Loolu moo jara ñaan, parce que chaque jour yaa ngi si leneen quoi, c'est ça.
Mais Pape Diouf ak Gambie, gis nañ ko saa yu ñëwee Gambie day firi fépp lay firee ci fu muy jouer, mais Gambie moom daf ci rawati. Sa diggante ak Gambie.
Mais mbay, fii sama dëkk la, man fii laa dooree. Man bi ma dëkk bi ma njëkk a tukki, avion bi ma njëkk a jël, dew ma France, dew ma Amérique, Gambie laa xëy ni cëpp. Or yi ma njëkk a may fii lañ ma ko mayee, oto bi ma njëkk a dawal fii lañ ma ko mayee, xaalis bi ma njëkk a téye, cachet bi ma njëkk a fay fii lañ ma ko fayee. Bi ma fayee sax dama naan waa sama manager juumul, woo ko ne ko grand juumoo, mu ne ma non, sa cachet la. Teraanga ji ma njëkk a téye ci xaalis fii la. Teraanga ji ma mës a teral, yiñ ma njëkk a teralee ci sama carrière, Ma lekk ko ci musique, ci micro, fii lañ ma ko joxee. Kon fii su ma fi ñëw, moo ma gënal Amérique, moo ma gënal Europe, moo ma gënal fépp. Waaw, Gambie.
Champion yi ci mbëri, sa rak bokk ci Ama Baldé.
Waaw.
Pikine, ku xam Pape xam ko ak waa Pikine.
Dëgg la.
Raw ñëpp nag say mbër lañu.
Dëgg la.
Say rakk lañu.
Dëgg la, dëgg la.
Ama xam naa dina am affaire boo xam ne dina ko jouer ci yow.
Dëgg la. Dëgg la. Waaw.
Soirée sax.
Waa mais Mbaye, muy Ama, maa ngi koy nuyu de passage, muy Modou Lo, muy Eumeu Sène, muy Tapha Tine, ba ñi nga xam ne sax tey bokkuñu ci face to face bi. Boo demee Pikine, da nga fay gis Boy Niang. Demal, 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 demal Diamaguène, yaa ngi fay fekk Siteu. Demal, demal Fass, yaa ngi fay fekk Gris Bordeaux. Demal Guédiawaye, Gouye Gui nga fa, Lac de Guiers nga fa, ñoom Boy Sa Thiès. Man fi ma toll léegi ci Sénégal, ñoom ñëpp sama ay rakk lañu. Ñoom ñëpp ku ci nekk da nga ànd ak am ak man relation bu particulier. Te damay wax ni sport bi business la, mayante xaalis la. Mais bu loolu weesoo, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xoolal Balla Gaye 2, geste bu rafet bi mu def. Yaay Boy Niang jóge Màkka ak papaam. Te combat boobu lu ne dégg nañ ko ci. Wax ju ne dégg nañ ko ci. Mais loolu dañ ko doon def pour jaay combat bi. Ndax nag làmb ay du ma ne ay millions la, mais c'est des milliards. Comme xam nga. Mais bi loolu weesoo, Balla dafa déplacé wu dem seeti sama rakk Boy Niang. Kon da ngay gis ni du tur du Ama wala Modou whatever, déedéet. Man tollootuma foofu. Ñoom ñëpp sax.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.